Jërë ngeen jëf. Li waay Yewwi yendoo démb moom la yéene kay xëy yeewoo. Yëral xët mu njëkk L'Observateur, mi ngi ñuy nittali temps fort yi woon ci giga meeting bi waay Yewwi Askan Wi woowoon askan wi démb ci ngoon ca terrain Akapes ba ca Parcelles Assainies. Mobilisation ba ak déclaration yi fa jib ba ci autorisation yi soxal manifestation yi yu ci nekk, yéenekaay bi xëy nañ ci dellusiwaat. Sud Quotidien nañu méga meeting ca Parcelles Assainies bu Ndakaar, waay Yewwi Askan Wi def nañu démonstration démb. Le Témoin ñu di ko dëggal ci xët mu njëkk ba bind na waay Yewwi réussir nañu seen giga mobilisation. Walf Quotidien ne ko wane nañu seen doole démb. Réew mi Quotidien xamal ñu ne li xew démb ca Parcelles Assainies dëggal na la xewoon ca Kër Massar, dëggal na it la woon ca Mbàkke. Bés bi Le Jour mi xëy ak ñun ci mbooloo mu bari yi wuy ji woon waaye Yewwi Askan Wi ca terrain Akapes bu Parcelles Assainies. Mi ngi ñu ci dollil ne bu doonub série la ñu ne matal nañu seen épisode bu njëkk bi. Mu des nag léegi ñu xam luy xew tey ci àllarba ji ak suba ci alxames ji. Journal Bés bi Le Jour mi ngi ñuy wax it ne premier ministre Sénégal ba woon, présidente Conseil économique, social ak environnemental ba woon di Aminata Touré ma nga woon démb ci méga meeting bi waaye Yewwi Askan Wi woote woon démb ca Parcelles Assainies. Direct News ne ko loolee nag moo neexut a gëm. Aminata Touré ci ab meeting bu waaye Yewwi Askan Wi woote, loolee gis ko rek tax nit mën koo gëm. Source ne ko pourtant moo am de. Aminata Touré ak Ousmane Sonko seen gat sa gat sa gi ñu nekke woon ci fóonanteeg saafonte, maanaam ci accolade, ci la mujj. Source dem ci ba dañuy xibaar ne kii di Aminata Touré ba mu yéegee démb jël kàddu gi di wax, Dame Mbodj ak Serigne Bara Ndiaye dañ ko doon mokke, di ko njaay cekke ak di ko kaañoo ba dafa far mujj wàcc. Source mi ko bind mi ngi ñuy fàttalit wax yu rëy te fort yi fi Aminata Touré daan wax kii di Ousmane Sonko, ba indil ñu ñeenti conditions yi Aminata Touré tegaloon Ousmane Sonko su bëggee ñu débat. Kàddu yi Ousmane Sonko ci xët mu njëkk journal Le Quotidien, muy woo ndaw yi di jeunesse bi ci résistance ba di leen wax ne bu dee parewu leen ngir xeex, teel leen ma ko wax ñu bàyyi Macky Sall mu déroulé yaataa yumbe doxal programme am. Ci Vox Populi mu fay wax moom Ousmane Sonko ne faalew ma it justice su Macky Sall bi. Le Mandat ne ñu ci jamono ji nga xam ne 48 heures moo des di gëm ak coowal Prodac li mu war a lijjanti ak Mame Mbaye Niang ca kanamu yoon, ci la kii di Ousmane Sonko demee Parcelles Assainies, kër Amadou Ba, doon fa buur di fa yaataa yumbe. Borom doole yi yaataa yumbe ci réew mi ak seeni ngànnaay di nervi yi, ñoom la journal La Tribune xëy. Nee nañu ay nit la ñuy jël jox leen i ngànnaay, fay leen ngir ñu wër di fitna laate. Xewit la woo mi ngi gën di bari ci réew mi, te journal bi gis na ne bu ñu ci waxul du jur jàmm. Jàmmi réew mi ci wàllu koom-koom, journal yu bari yu xëyandul xëy nañu di ñu wax li ci waa FMI, Fonds monétaire international wax. Lise ko nañu gaay yi jox nañu Sénégal ay notes yu baax, waaye it joxoñ nañu leen ay rëq-rëq yu ñu war a jubbanti ngir koom-koomu réew mi jaar ci yoon. La Sénégal nañu mission bu Fonds monétaire international bi ci réew mi nee nañu am nañu yaakaar ci koom-koomu Sénégal ci 2023 gi ñu nekk. Pétrole beeg gaz bi ñuy séentu ci réew mi moo tax ñu jàpp ne taux de croissance économique bu Sénégal mën naa dem ba yegg ci 8%. Soleil national di ñu xamal programme bu yees bu ñuy tëgg ci diggante Sénégal ak FMI, mu di programme bu tënku ci économie ak finance. Ci weeru avril wi ñu jëm, Soleil national ne nañu ci la ñu war a door négociation yi. Douane bu Sénégal anki dina kay mi ngi ñuy xibaar garab yu bon di ay faux médicaments yu ñu jàpp ci réew mi ci diggante njeextal weeru février ak weeru mars gi ñu nekk. Mu di ay faux médicaments yoo xam ne waa douane xamle nañu ne seenum njëg buñ ko doon xayma dina toll ci 194 millions, 194 millions. Millions yu bari yi ñu génne woon war cee defaraat stade Demba Diop bu Ndakaaru, Libération mi ngi ñu cey wax scandale bu ci am. Ubbil yéenekaay bi, ñetti entreprise di groupe Spido Europe Affaires, Tocosel Groupe SA ak entreprise bi di Contec. Yéenekaay bi nee nañu ñoom ñett ñoo déposé ñetti recours, ndax ci lot 2 bi ak lot 5 bu marché bi Fédération Sénégal bu football lancé woon dañu cee gis aw doxalin ñu teeyum xel.
Def Mamadou Mohamed, ñu ngi leen di gërëm mbokk yéen yaandoon ak ñun ci xibaar yi 8 heures yeeg RFM. Meetingu démb bañ doon amal Yewwi Askan Wi ci Parcelles Assainies, mbooloo mu takku teewe ko woon. Ci seeni kàddu dañuy wéyal yëngu yi tey jii jaare ko ci ay marche ci mboolem département yu Sénégal. Ousmane Sonko ci ay kàddu moom diggam ak Mame Mbaye Niang ëllëg ci àtte bi ci tribunal, benn kenn du ko wëral fu muy jaar ba ca topp moo ki avocat am nangulu nu juge di àttekat ba aw nekkinam ne juge ci lu wér. Wàllu xibaar bokk na ci grève liggéeykat yu hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Mouvement d'humeur ba fa njiitu hôpital bi di Saliou Tall dafa gis ne warut a nekk, amul fu mu tege, ndax benn fistin yoruluñ leen ko ñoom liggéeykat yooyu di yëngu ca it xaalis ba nuy wax état versé gu ko. Ba ci topp ci gis-gisu directeur hôpital bi mooy grève bi yàqul dara ci liggéey bi. 40 ci ay anciens travailleurs yu ville Pikine yi ñu yóbboon ci Kër Massar ginnaaw bi ñu ko defee département ñoo toog ba tey ji seenunu ak i gët seeni payoor 3 weer a ngi. Moo waral seen ab yëglu démb, toogaanu ñaxtu bu nuy ñaawlu lu ni mel ak it dàqe gun dàqe foofee ñaar ci ñoom ci conseil départemental bi. Bëccëgu tey gi àddina jagleel ko wàllu droit ak yelleefu ñii di consommateurs yi. Asko seen ànd ci xew wi wax na ca, bokk na ci la ñu rëccu ci kàddu yi ñaareelu njiitlu mbootaay gi di Momath Cissé, ñàkk wàccu ak diggee ba leen njiitu réew mi defoon ñu ne ci am ndaje diggam ak ñoom consumériste yi. Bi ci topp lu ñeel Ascosen ak njiit la Momar Ndaw, ñoom jàpp ñu ne war na mun a bañ a boole ñaari ndomba yi jiite Conarel ak Ascosen ndax amul tënk ab téere wala bokk. Opposition bi delloo buum ca boy boy ga ci wàllu kon manifester gi. Démb amal nañ meeting bu mag ca Parcelles Assainies fii ci Ndakaaru, terrain ak APES, mbooloo mu takku teewoon fa. Ñuy wéy nag di sàkku ci seeni ñooñ taxawaay gi wéy. Tey jii dinañ ko daal di jaarale ci ay dox di ay marche ci mbooloom département yu Sénégal. Ci ndaje mi Ousmane Sonko njiital Pastef di wéy di ci woote ak bañ di résistance. Mamadou Oumar Ba.
Terrain ACAPES bu Parcelles Assainies bëri woon nit lool ba ña fa ñëwoon ñëpp daanaka xajuñ fa.
Peuple bu seetaan ñuy faagaagal Sonko moo suñu dernier espoir. Mamadou Dia xam nañ nu ñu ko faagaagale, Blondin xam nañ nu ñu ko faagaagale, xam nañ nu ñu écarté Cheikh Anta Diop. Sonko projet ñoo ñëpp la boole porté ko.
Ñuy seen fépp ay drapeau Sénégal, ay ndaw yor ko lu ci ëpp. Cheikh moo ne de 60 at la am, jóge ba Géejawaay, yore écharpe bu ñu bind Sénégal, ñëwoon fekkee ci méga meeting bi.
Sonko bu nee xale ya ko topp rek dañoo def juum nañ quoi. Mag ñi sax ko gën a bëgg, c'est que mag ñi dañ dul génn, xale yi nag ñoo koy topp, mais mag ñi nekk ci kër yi bëgg ko ñooroo ñu koy ñaanal ci kër yi ñoo ëpp. Réew mi moom lépp a cher.
Khalifa Sall, Déthié Fall, Mimi Touré, Ahmed Aïdara, Cheikh Tidiane Youm, Barthélémy Dias, ñoom ñëpp àddu nañ di ñaax Macky Sall mu génn génnin bu rafet, waaye Ousmane Sonko moom ne xeex bi léegi lay tàmbali.
Rapport de force la Macky Sall xam. Bu ñu xeexul ak Macky Sall, ñun ñii ñëpp Macky Sall dina jaar suñu kaw. Moo tax nag bu dee pare ngeen pour xeex bi, na ngeen xam ni bii pa buñ ko dooree amul taamoor, amul dellu gannaaw. Te xeex bi nag, premier degré bi xam nga men booy mooy ban? Mooy dem leen bindu ji ci liste électorale yi, parce que tappale yi muy def yëpp pour bañ ndaw ñi dem bindu ci liste yi la.
Leader yu Yewwi Askan Wi di woo ñëpp ñu amal marche fépp ci Sénégal alarba bi, waaye itamit waajal mobilisation bu mag alxames gi ngir gunge Ousmane Sonko ci tribunal.
Jërëjëf Mamadou Oumar Ba. Ñu des ak njiital Pastef Ousmane Sonko, lu jëm ci diggam ak Mame Mbaye Niang. Xam ngeen ni le 16, 16 fan ëllëg la àtte bi seen digg ca tribunal. Bu keroogee ëllëg mu ne kenn du ko wutal fa muy jaar ba ca topp, moom nangulul aw nekkinam népp àttekat bu wér kii di juge bi yore mbir mi. Ñu déglu Ousmane Sonko que Mamadou Oumar Ba, voilà.
Le 14 def nañ suñu meeting, newoon nañ leen dinañ ko def ci nii wala ci nële. Le 15, manifestation sur tout le territoire national. Le 16, manifestation sur tout le territoire national. Dama teel leen dànkaafu nag, ñoom kenn du ma tànnal man ban yoon lay jaar. Loolu buñ ko dugal ci seen bopp. Fu ma neex lay jaar ci Ndakaaru, fu ma neexee lay daagoo, dootuma ko nangu. Te le 16 nag, c'est une audience publique. Bu leen kenn imposé ne leen yéen amu leen droit dem tribunal. Ñi fi teew ñëpp nañu dem tribunal. Audience publique la, kenn amul droit ne nit ñi duñu dem. Moo wax nag ni le 16 mënuñu juger lii de, parce que paraparxe bi ñuy def jaru ko. Récuser nañu juge bi, parce que juge bi mbokk la ci ñoom, xarit la ci ñoom. Li tax ñu tànn ko xam nañ ko. Juge bi mënul juger dossier bi. Samay avocat récuser nañ ko, na teg dossier bi, ñu désigner beneen juge bu objectif. Le 16, mbokk yi, yéen ñëpp na ngeen teel a xëy, ñun ñëpp ñu ànd daagu dem tribunal.
Njiitu Pastef Ousmane Sonko, RFM, 8 waxtu tegal 4 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff ak liggéeykat yenn yi fa yëglu ba banque seen yoxo ci liggéey bi. Directeur hôpital ba nag moom jàppul ne grève la bu ñu wéer fenn fi, ndax amul dërëm wala fisin boo xamante ne hôpital ba amal na ko yooyu liggéeykat. Xaalis ba nuy wax mu ne état versé gu ko. Saliou Tall, directeur hôpital Idrissa Pouye, moo ni waxee, teg ca sax mu ne grève ba yàqul dara ci liggéey bi jamono yi. Ñu déglu ko, directeur général hôpital Idrissa Pouye Saliou Tall ak Abdourahmane Diallo.
Ils avaient déposé benn préavis. Préavis bi li ñu si waxoon mooy, entre autres points, ñu fay leen augmentation de salaire yi nga xamante ni état daf ko amoon accord bi ak les syndicats. Bi ñu waxee loolu, ñu leen effectivement y avait un accord augmentation, mais daaw yi mu amee pour fonctionnaire la woon, personnel hôpitaux yi, état dafa defoon subvention joxe woon ko ci hôpitaux yi, parce que xamoon noonu ni hôpitaux yi attana guñ ko. Mu ne kon damay subventionné. Daaw mu joxe subvention bi, ñu fay la ñoom ñëpp. Ren aussi état daf ko budgétiser waat subvention boobu, mais excès. Léegi nag ñoom dañu bëgg ñu jox ko ci bulletin de salaire yi, fay leen ko, même bu subvention amul tamit ñu fay leen ko, alors que loolu hôpital bi aussi attana ko. Donc loolu lañ ñëwoon def ko seen plateforme, on les avait aussi expliqué leen, mais li
Basketball Africa League ak yeggaleem deuxième journée bi tey ci ngoon.
Ca Dakar Arena lay xewee ca Diamniadio bu 19h30 jotee. AS Douane di équipe buy teewal Sénégal ci jongante yooyu lekkoon amoon na défaite ci matcham bu njëkk, mooy daje ak waa Rwanda Energy Group. Waa REG ñoom démb amaat nañu kon beneen ndam, dañoo daan Abidjan Basket Club 80-73. Ñu déglu kii di Ulrich Kamka Chomche, moom nag pivot doomu Cameroun la, waaye muy jouer club rwandais bi di REG. Ñu déglu.
Ko ci micro Soda Thiam.
En tant qu'équipe, au début, on n'était pas trop ça.
Sunu équipe bi nag, ci njalbeen gi sérénité moo nu manqué woon, te tamit agressif ñu woon dara nag ci défense bi. Moo tax bi nu demee nag ci vestiaire yi, entraîneur bi daal di ni faaw bu ñu ñëwaatee nag ci terrain bi, ñu daal di jubbantiwaat taxawaay bi ngir ñu dëggal sunu bopp, gën a jooyantiwaat it anam gi nga xamante ni moom la ñuy défendre, ndax dañoo xawoon a faible lool sax ci défense bi. Waaye bi coach bi ne nañu jooyantiwaat te xool anam gi nga xamante ni moom la ñuy gën a demee ci kanam ci wàllu ko attaque bi, gis nañu nag njariñ li mu doon wax, ndax ca mujjantal ga ñun ñoo gagné match bi. Waa AS Douane nag équipe bu mag la, ndax ni mu def ba qualifié ba ñëw fii, coomo du ko def. Moo tax suñu diggante ak ñoom, xam naa du doon match bu yomb, dina metti lool, waaye ñi nga am yaakaar ni daañu gagné.
Ça serait un match difficile. Espérons que nous allons gagner demain.
Ndongo Ka moo tekki kaddu kon Rich Kamka, 17 la am, 2 mètres 11, nekk fële ci NBA Academy Africa ca Saly ca Mbour. Bu 16h jotee, champion en titre bi di US Monastir bu Tunisie, moom gañoon na matcham bu njëkk, mooy daje ak Kwara Falcons bu Nigéria. Ñoom démb amal nañu kon seen ñaareelu défaite. Doomu Nigéria yi, ñii di waa Stade Malien ñoo leen daan 84-78, mu doon seen ndam bu njëkk ginnaaw bu ñu lajjee ñoom Malien yi ci kanam Tunisien yu US Monastir.
Ligue des champions ci Europe ak huitième de finale retour yi ñu koy tëj tey ci ngoon.
Bu 20h jotee, Liverpool dina jéem kon wëlbati kii di Real Madrid, ndax moo ko daanoon daan yu métti ci Anfield ci match aller bi, 5 buts à 2, 5 bal ci 2. Kon waa Liverpool dinañ jéem kon gagné Real ngir jàll ci quart de finale yi. Remontada moom it ca Francfort yi doomu Allemagne yi, moom la ñuy jéem ci pelouse bu Naples. Naples moo leen daanoon 2 bal ci 0 ci aller bi ca Italie. Démb nag Manchester City door na door yu métti Leipzig bu Allemagne 7 bal ci 0, 7-0. Kii di Erling Haaland daal di dugal juróomi but ci match boobule. Doomu Norvège bi am 24 ans, moom mooy ñetteelu joueur ci histoire Ligue des champions bi dugal juróomi but ci benn match. Messi moo ko njëkk a def atum 2012 ak FC Barcelone, 2014 Luis Adriano def ko ak Shakhtar Donetsk. Haaland nag, bi mu dooree jouer Ligue des champions ba léegi, 30 but la dugal, 30 ci 25 match yi mu jongante ci wàllum Ligue des champions. Inter Milan moom it jàll ci quart de finale yi ginnaaw bu mu defee match nul 0-0 ak Porto ci aller bi. Italien yi ñoo gañoon 1 bal ci 0, ba tax na kon qualifié nañ ñoom ci quart de finale Ligue des champions. Ñu waxtaanee Edouard Mendy mi ñëwaat kon dooraat liggéey bi ci pelouse yi ginnaaw gaañu gaañu bi mu am décembre ba léegi. Moom gaynde gardien gaynde yu Sénégal, nekk gardien bu Chelsea, dem ci réseaux sociaux yi daal di publier kon ab photo ngir wane ni kon mu ngi ñëwaat ci liggéey bi ay fan kon laata Aliou Cissé di siiwal listam. Vendredi lay doon, ci lay wax yan jour lay tànn ngir jongante suñu diggante ak Mozambique. Match aller retour la, bokkul ci éliminatoire CAN 2024 bi amee ca Côte d'Ivoire.
Ñu des ak football bi, Youssouf, ak Maroc mi taxaw nekk candidat ngir mën a organiser Coupe du monde football 2030.
Buuru Maroc kon Mohamed VI moo ko wax démb, nee nañu Espagne ak Portugal lañ ci fas yéene ànd ngir daal di déposer seen candidature ngir organiser Coupe du monde boobule. Suñu sukkandikoo ci Abderrahim Bourkia, di professeur ci Institut sciences du sport bu université Hassan Premier ca Settat, moom jàpp na ni kon Maroc kon tànneef bi nga xamante ne def na ko, tànneef bu baax la. Ñu déglu ko ci micro sunu ndaw ca Casablanca, Khadim Mbaye.
Cette candidature.
Candidature bi nga xam ni Maroc, Portugal ak Espagne ñoo ko seq, nekk na candidature bu nar a am solo, ki nga xam ne sax moo di buur bi moom moo ko daal di yëgle. Mu nekk teyit loo xam ni day wane li nga xam ni moom la ñetti peuple yi bëgg di def saa su nekk, moo di jokkalonte, di ànd teyit di jëfalante li nga xam ni moo di seen biir. Mu nar a nekk lu am solo ci Maroc, moom mi nga xam ni ba fi ne nii masul organiser li nga xam ni moo di Coupe du monde, donte ci at yi weesu doon na koon bëgg ci ay candidature yu baree bari, waaye mujjul woon sotti. Football nag nekk na loo xam ni soft power la, mu am doole lool ci wàllu diplomatie. Jamono ji nag dañoo nekk ci jamono joo xam ni football marocain day firnde ni football la boo xam ni football bu am doole la. Gis nañ lu ni mel sax gannaaw ba nu bokkee fi nga xam ni moo di Coupe du monde fële nga xam ni moo xewoon ca Qatar.
Les autres pays de football du monde entier.
Khadim Mbaye kon moo tekki kàddu yooyu le. Jàppale nii ci benn wàll bi, Argentine ak Uruguay ñoom it fas yéene nañu dugal seen candidature, ndax 2030 ci la Coupe du monde di am 100 ans, ndax Coupe du monde bu njëkk bi 1930 la woon foofu la ca Uruguay.